Jigéen ci digganteem ak boroomam, diinan wa shariatan wa axlaaqan, maanaam ñu war a xam digganteem ak boroomam ci diineem, nam ko doxale, wane digganteem ak boroomam ci cadre sharia, te mooy li ko sharia sant ak li mu ko tere, naka la ko appliqué. Di nga yëg ni Yàlla waxul jëmm, ay vertu lay tudd. Ni mu koy ti tudde ci góor, noonu la koy tafe moom itam jigéen, pour wane ni lu góor def ci yiw googu, bu ko jigéen defee it, Yàlla ñoom lay yemale. Moo tax innal muslimina wal muslimaat wal muminina wal muminaat wal qaanitiina wal qaanitaat wassaadiqiina wassaadiqaat wassaabiriina wassaabiraat walxaashiciina walxaashicaat walmutasaddiqiina walmutasaddiqaat wassaa'imiina wassaa'imaat walxaafidiina furuujahum walxaafidaat waldaakiriina Allaha kathiran waddaakiraat. Ñoom ñépp aadda Allahu lahum magfiratan wa ajran azima. Yàllaay wax ay critères. Yàlla nee na jullit yu góor yële te seen diine soofantaluñu ko, ak jullit yu jigéen yee mel ni ñoom, góor yu fees ak ngëm yële te duñu rax seen boroom ak keneen, ak jigéen ñële mel ni ñoom, góor ñële di sellal la ñuy def seen digganteeg seen boroom, ak jigéen ñële mel ni ñoom, góor ñu dëggu ñële ba duñu wax lu dul dëgg, duñu def lu dul dëgg, duñu wane lu ñu gëmul, ak jigéen ñee mel ni ñoom. Mu ni góor ñële fees dell ak muñ, lu ñu leen mën a def ñu xool seen borom muñ ko, ak jigéen ñële mel ni ñoom. Mu ni góor ñële fees dell ak kersa, duñu def lu juunu, ak jigéen ñële mel ni ñoom. Mu ni góor ñële nga xam ni lu leen Yàlla wërsëgalal ñu seet ku ñu tane, ñu seddoo kook yow, ak jigéen ñële mel ni ñoom. Mu ni góor ñële nga xam ni duñu tappale ci wooral seen boroom te def ko na mu gën a jekke, ak jigéen ñële te mel ni ñoom. Yàlla nee na góor ñële muur seen awra, loolu la wal xaafidina furujahum di firi foofu, muur seen awra. Xanaa ki la wax muur awra kay, leneen waxaale wuñ ko. Waaw, góor ñële di muur seen awra ba ku ko warul gis doo ko gis, waaye ak jigéen ñële mel ni ñoom. Wal dhakirina Allaha kathiran, góor ñi nga xam ni bu ñu nekkul ci yitte seen làmmiñ a ngay fàttaliku seen boroom, ak jigéen ñële mel ni ñoom. Yàlla nee na ñoom ñépp tey ñu xam ndegam ñoo baax ba sàkk man. Nee na tey lu ñu rëccile, tey lu ñu rëccile, baa ñu juum ko, baa ñu tooñ ko, sama magfiraa ngi leen di xaar ëllëg ca buntu bàmmeel, sama yool a ngi leen di xaar. Kon ku def dara, Yàlla def dara. Waaw, fii comme yaa ngi góorgóorlu, même boo matalul lépp, waaye yaa ngi góorgóorlu, Yàlla nee na njuumte yeeg tooñ yi, nee na sama njëggal mu ngi toog di la xaar, foo jóge mu ànd ak yow. Nee na ëllëg sa buntu bàmmeel boo dekkee, sama yool li ma laa faye ma nga toog di la xaar, ndax Yàlla ak góorgóorlu gi. Waaw kay, bu ko defee nag kon Yàlla rapport bi nit am ak boroomam, surtout jigéen, Yàlla ci yenn détails yi lay defe yenn exception yi, mais li fondamental góor ak jigéen ñoo ci yem. Preuve bi moo di même bi sharia wàccagul, ñëwaguñu ci sunu àdduna, fa la Yàlla commencé pour wan leen ni leen yéen a bokk sama ndigal, yéen a bokk sama tere. Wa qulna ya Adam uskun. Foofu de gis nga Yàlla ni mu doyewaar, parce que comme neex-neex rekk la, foofu du tudd ñaar ñi, day tudd góor mi nga xam ni moo jiitu jigéen topp ci moom. Moo tax yaa Adam uskun anta wa zawjuka aljanna.
Mu tutoyé Adam, wax ak moom directement ni ko dëkkal, dëkkal yaak sa soxna aljanna. Comme affaire u dëkk la, day wane ni yooyu nag am na ku ko yor. Moo tax mu adressé wu ci Adama directement. Mais lii farata intéressé ko, tuddul Adama soogu tudd Awa, daf ko adressé directement: fa kula, fa kula minha ragadan xaytu shi'tuma. Lekk leen li tey, te bu ngeen ko lekkee ànd ak sama ngërëm, lekk leen, waaye wala taqraba hadihi shajara. Mais tere ba it ñoom ñaar la ko boole, waaye garab gii bu leen jege, bu leen laal, fa takuna min alzalimin, parce que bu ngeen jegee garab gi baa ngeen laal ko, yéen ñaar ñëpp di ngeen ma tooñ. Fii kay c'est clair, c'est très clair. Ah, léegi nag bañ ko laalee ba noppi, comme ordre la boobu, diine wàccagul sax, Yàlla daf leen doon seetlu rek déjà. Ay wala qad ahidna ila Adama min qablu fa nasiya. Yàlla nee na booba Aadama ñoragul, booba Aadama ñoragul, walam najid lahu azman. Am na ñuy laaj sax ndax aljanna jigéen ci digganteem ak boroomam, diinan wa shariatan wa axlaaqan, maanaam ñu war a xam digganteem ak boroomam ci diine.